Et gouvernementale au profit de nos compatriotes qui attendent des résultats concrets et aspirent au changement. Sàmm Sa Kàddu s'engage à faire des propositions de loi qui iront dans le sens des intérêts majeurs des populations et en parfaite concertation avec une future majorité composée d'une opposition diversifiée. Sàmm Sa Kàddu restera une sentinelle et une force de proposition afin d'apporter au peuple sénégalais le meilleur de la gouvernance, de la reddition des comptes et de la redevabilité. Je vous remercie. Mbokk yi, fii ñu toll doon na situation bu doy waar bu ñu war a bàyyi xel ci suñu réew. Am na pouvoir boo xam ne dañ ko tuddee le pouvoir législatif, te ñi ñuy votel ñuy ay député ñu war a teewal askan bi Assemblée nationale. Jàpp nañ ne Assemblée nationale boobu rek la askan bi yaakaar, ndax justice bi ñoom tëju nañu, nee nañ def nañ seeni réforme, ñu ngi xaar. Exécutif bi, gis ngeen ne accaparé nañ ko, xamuñu kuy président ak ku dul président. Benn moo ñu desee muy Assemblée nationale. Suñu bàyyee Assemblée nationale, tëjal nañu buntu Sénégal. Donc Assemblée nationale rek moo war a jouer pleinement son rôle pour que fii ñu jëm mu am lu ñuy wax équilibre des pouvoirs. Suñu citoyens yi nga xamante ne ñoom de ñu ngi ci ay jafe-jafe yu méttee méttee métti, te gis ngeen ko, dund gi seer na, jafe-jafe yi bëri na, ku feebar doo faju, nit ñi bu ñu dugal seen doom yi école sax problème la. Ñooñu nag mënuñu compter lu dul ay dirigeants yi nga xamante ne dañuy dem représenter leen Assemblée nationale, mu doon ay députés yu digne, mooy aw député yu am valeur, mooy doon am député yu am ay vertu, te mënuñu ko weesu lu dul biir Sàmm Sa Kàddu nga xamante ne ñi fi toog gis ngeen leen, wane nañu seen preuve. Moo tax jàpp nañ ne nag majorité Assemblée nationale rek moo mën a régler problème mu réew mi, opposition am majorité Assemblée nationale. Waaye nag ñoom xam nañ ne ci loolu la ñu jëm. Pour tere loolu am, dañoo commencé di indi ay argument ne ñoom de suñ leen joxul majorité, am na loo xamante ne duñ ko mën a def. Bokk na ci loolu mooy ñu ne haute cour de justice bi nga xamante ne moo war a juger ñenn ñi comme ministre yi, suñu amul majorité duñ ko teg. Ñu ne leen déedéet, teg leen boobu, boobu baaxul. Ndax ñun ñii Sàmm Sa Kàddu jàpp nañ ne reddition des comptes dafa war a am, jàpp nañ ne képp ku gérer war nañ la saytu, jàpp nañ ne haute cour de justice loi bi teg na ko ba pare, te su dee teg nga ko, benn justice bu ñuy teg la rek, waaye dinañ fexe ba lu ñu bëgg a def muy règlement de compte du am ci réew mi. Justice dina am, haute cour de justice dinañ ko teg suñu toogee, waaye règlement de compte du am ci réew mi. Te haute cour de justice nag, ñu nekkoon ministre ak ñu nekk tey ministre yépp la concerné. Képp koo xamante ne jël nga alalu askan bi, dañ ko war a delloo askan bi. Beneen bi mooy ñoom de dañoo jàpp ne tey suñu doom yi ak suñu frères yi ak suñu sœurs yi nga xamante ne dañ leen a faat ci événement yi am te yàggul, saa yu ñu toogee ñu ngi wax ci loolu. Loolu naqar la bu Sénégal yépp bokk, ñun ñépp am nañ ci ay mbokk yu ci dem, waaye dañ leen di wax lu ñuy wax, ñoom nañ ko jëfe. Ba bu loi d'amnistie boobu di am, lan la ñu def pour empêcher loi d'amnistie bi? Li ñu waroon def yemul rek ci moment vote bi, parce que loi Ezzan ba mu amee, ku mel ni Khalifa Sall, Ababacar Sall nga xamante ne fii la bokk ci coalition bi, moom ak ñeneen dañoo dem Conseil constitutionnel pour wax leen ne lii loi la boo xam ne dañ ko war a dàq. Ñoom amoon nañ possibilité dem Conseil constitutionnel, demuñu Conseil constitutionnel.
Moo tax ñun Sàmm Sa Kàddu dañ ne suñu toogee, na leer Sénégalais yépp que dinañ dugal proposition de loi pour que loi bu amnistier crime yooyu, loi boobu ñu dindi ko ba mu set wecc. Sàmm Sa Kàddu tamit, taxawaay bu mu war a am pour ñu leeral loolu, pour képp koo xamante ne def na ci mbir mi, yoon teg la loxo, Sàmm Sa Kàddu di si am taxawaay bu mat sëkk. Ñu jàpp nag ne régime bi nag, ginnaaw ba ñu dàqee yooyu yépp, amatuñu argument. Nee nañ dañoo indi argument wu blocage, maanaam soo leen ñu falul, soo leen ñu joxul majorité, dañuy bloquer réew mi. Seen koo xam ne moo jiite seen tête de liste si boppam, vidéo baa ngi fi, nee na kenn mënul bloquer Sénégal, kenn mënul bloquer Assemblée nationale. Moom si boppam moo ne su ñu joxee majorité opposition, kenn mënul bloquer Assemblée nationale. Loolu leer na, lay boobu nañ ko teg fële. Waaye wax ko tamit ñàkk xam la, ndax majorité su amee ci biir opposition, dañuy dem ci li ñuy wax cohabitation. Cohabitation lu muy tekki mooy ci biir gouvernement bi ak ci biir parlement bi yépp dafay am ñoo xamante ne dañuy jóge ci kujje gi, ñu am seen programme indi, ñee indi seen programme. Ndax nag réew mi suñ ko bàyyee ci impasse la ñu jëm. Laaj na Sàmm Sa Kàddu dugal ci loxoom ba nga xamante ne fi ñu jëm du doon koo xamante ne fu doy waar la. Moo tax Assemblée nationale, soo fa amee majorité, indiwul blocage, au contraire, cohabitation lay indi. Ñu daal di jàpp nag ne Sàmm Sa Kàddu teewam ci biir Assemblée nationale, lépp loo xamante ne dafa war a jëm ci l'action gouvernementale, ñu contrôler ko, war a def ay commission d'enquête parlementaire di leeral mbir yi. Xam ngeen mbirum ASER bi leerul, xam ngeen ne leerul, ñoom xam nañ ne leerul, dinañ ko leeral, dinañ ko leeral ba mu leer. Xam ngeen ne yeneen problème yi fi am yépp, gis ngeen ko, ONAS beeg yépp ñu koy nëpp nëppal, ñoom ci seen bopp ñuy wër plateau yi di ko défendre. Suñu toogee dinañ ko leeral, su amee majorité Assemblée nationale dinañ ko leeral. Lépp loo xam ne mu ngi jëm ci politique d'évaluation des politiques publiques, lépp loo xamante mu ngi jëm ci vote loi, nan la ñu war a voter, ñii toog fii xam ngeen ne am nañu fulla ak fayda buy tax lépp luy war a nekk tegu ci yoon biir Assemblée nationale, ñu teg ko ci yoon. Donc coalition Sàmm Sa Kàddu, ñooñu mu dajale ñëpp, xam nañu ne Sénégal yëpp xam nañ ne engagement yi ñu jël, suñu déggee Assemblée nationale dinañ ko respecté. Sàmm Sa Kàddu tamit, li jëm ci proposition de loi nga xamante ne suñu amee majorité, parce que ñëpp xam nañ ne lëkkaloo am na muy ay intercoalition, suñu amee majorité, majorité bi dina doon ñun ak ñeneen ak ñeneen. Waaye taxawaay ñun buñ ci am Sàmm Sa Kàddu mooy lépp luy proposition de loi boo xam ne njëriñu askan bi la, dinañ ko saytu avec la nouvelle majorité pour ñu redresser le Sénégal, pour ñu defaraat le Sénégal, parce que Sénégal daf ñu soxla. Sàmm Sa Kàddu dina doon sentinelle, taxaw xool, xippi suñuy bët, ndax ñoom mënuñ ñoo nax, mënuñ ñoo tuur lëndëm, mënuñ ñoo manipuler. Lu ñu def xam nañ ko, fu ñu jëm xam nañ ko. Sàmm Sa Kàddu nag, taxawaayam déjà, soo xoolee ñu toog autour de la table, sentinelle boobu ñu ngi koy jouer rôle boobu, dina rawati encore suñu nekkee biir Assemblée nationale. Sàmm Sa Kàddu dina nekk une force de proposition, ndax dañu bëgg gouvernance boo xam ne dafa leer nañ. Fii may wax ak yéen, kenn xamul budget bi nan la demee, mu ngi am une nébuleuse budgétaire, kenn xamul nan la ñuy lebee ak ban anam la ñuy lebee. Dinañ leeral loolu yépp. Li jëm ci reddition des comptes, dinañ fexe ba lépp mu tegu ci yoon, waaye aussi dinañ ñëw ci askan bi, wax ak ñoom nan lañ leen teewalee ci biir Assemblée nationale. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup, honorable Thierno Bocoum. Jërë ngeen jëf, wax ji leer na, kàddu yi leer na. Ñuy fàttali rek ni monsieur Abdourahmane Sall moo fi toogal parti PRP.